Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Libération président Ousmane Sonko, jamono bi nag foo toll di ko dégg ñu koy wax, mu mel ni na nag jege na jamono bi, ndax kat nag information yi nga xam ne sax daal di nañ koy jot, moom président Ousmane Sonko moo jiital ñenn si ñi nga xam ne libéré nañ leen. Ndax kat nag info yi nu jot moo ne du génn mukk te ñi nga xam ne nag dañ leen a jàpp te moom mu tax ñu nekk si kaso bi du leen njëkk génn. Kon nag il faut mu jiital leen ba pare ba ñëpp génn, su ko defee moom Ousmane Sonko, président Sonko, door a génn. Information yooyu nag la ñuy jot daar daar nag ñu daal di leen koy baaxee. Dinañ leen dégtal tamit ay révélation comme ni ñu koy faral di defee, ñoom ñi nga xam ne daal dina leen di bàyyi, ana lan moo tax ñenn si ñoom ñu daal leen di téye ak lan moo tax tamit jamono bi ñu daal leen di bàyyi. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama ama am solo.
Xale yi génn lu leen génne, ma ne ko déet, xale yi génn lu leen génnee kay boo koy laaj day fekk ne xamoo la leen dugal ci biir. Xale yi génn li leen dugal, bala ngaa wax li génnee xale yi, waxal la leen dugal ca kaso ba. Wax ko, wax ko kay. Yow lu bon bon demoon nga kaso, yow dangaa tooñ, ndax wax naa la ne léegi donte ni nga tooñ, parce que tooñ gi nga tooñ mooy lii ma def moo fi nekkoon, te loolu taw nga tax wax nga def ko, parce que ba nga xamee ne li fi nekk fi nekkoon nga def li fi daan nekk, li fi daan ne nekk. Keroog bi ñu ko bëggee jàpp, Mbaye Ndiaye daf ne su bëggee bañ am problème na ñëw ànd ak ñun, bu ko deful dina am problème, bu bëggee dese mairie bi na ñëw ànd ak ñun. Loolu la wax carrément, loolu la wax. Kon ba muy dugg ci xeex warutoon a fexe tooñ, parce que ku tooñ warut a xeex, boo tooñee waroo xeex, waxuma laa ko état. Kon li ko dal moom dafa tooñ ñu dugal ko kaso, du dëgg. Ñii nag moom dañ leen a tooñ dugal leen kaso. Kon bu amee ku muy laaj ak ku muy waxal li génnee xale yi, na laaj ñi leen génnee. Xanaa xale yi lu waay bari wax bari wax, war ngaa xam ni Sonko moom génnewu leen. Xanaa loolu moo xanaa ku ne war na ko nangu, ndax ku ne nangu na ne Sonko mu dugal leen woon ca kaso ba. Kon na laaj te moo tudd ñi leen génne. Beneen bi mu ne waxtaan ak waral. Waaw, waxtaan bu neen waxtaan ak waral. Sonko dafa mas a bañ waxtaan, Sonko mosul bañ waxtaan. Loolu sax la daan wax, da daan wax ne nu may ñëwee waxtaan. Pourtant am na fu mu ko waxee sax, nan lañ may wooyee waxtaan jàpp samay nit di tëj, nan lañ may wooyee waxtaan am na ñu nu rey ba tey xamaguñ ku leen rey, nan lañ may wooyee waxtaan ñu ngi toroxal samay gaa fu ne. Loolu la daan wax. Kon Khalifa Sall daanaka wax ñàkk fayda dong la fi ak ñàkk fula, waaye nag boppam lay toroxal. Defe naa ne boppam lay gën a toroxal sax laa wax, ndax toroxal boppam ma ngi ko defee ci keroog ba mu ne élection yi naa bokk rek, lu mën a am naa bokk, booba la toroxal boppam. Jibi su ko defee kon àggale wax la ne jibi dama la waxoon fii ne la, defe naa wax naa ko bala maa ñëw Sénégal, wax naa ko bi ma fi ñëwee fii, lu ñu fiy wax amatu fi, lu ñu fi def rek fi am. Xam naa da nga ma dul dégg, maanaam ñu bari ci yéen da ngeen may dégg te du ngeen, da ngeen may déglu mais du ngeen ma dégg. Neewoon naa leen romb nañ fu ñuy waxe, danaa dégg naa xarit bi du ko dëggal bari ki démb, romb nañ fu ñuy waxe, fu ñuy jëf rek lañ toll, ci jëf rek lañ toll, ci jëf rek lañ toll. Xanaa Yàlla sax am na bis boo xam ne bu ñu faagee mu àtte, àddina dafa am bisu àtte. Macky Sall munta yor réew mi di xool lu ko neex mu def ko. Fadilou Keita bàyyi nañ ko, bàyyim daf laa jaaxal. Fadilou Keita kay xanaa bu la amee lu mu lay jaaxal mooy moom mi taxawoon ne sama frère ba rëyuñu ko, ñu jàpp ko tëj. Ahmad Suzanne Camara ne ah kay dañ ko rey, mu ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Léegi Fadilou Keita mi ñu jàpp moom du sa problème, mi ñu jàpp, mais Ahmad Suzanne Camara mi dem moom it du sa problème. Doo nit fokk war ngaa xam ne amoon na ko waroon na am ku ci nekk sa problème. Mooy boo nit normaloon da ngaa war a wax ne Fadilou Keita dañ koo waroon a bàyyi, Ahmad Suzanne Camara ñu war a jàpp. Waaye loola lu waraloon moom dafa fekkoon Macky dafa yoroon doole yu réew. Mais Macky nag nee naa la le deux moom mën a yem. Ah, da ngaa xaw a sant Jóob rek, waaye moom mooy jeex na, ñoo yem. Comme ñoo yem nag, benn moom mu def kon li ma leen di wax bis bu ne ma jàngale ay muy tawan aw kërhën itiyaa tawan aw kërhën aw kërhën. Macky moom dana ñëw ci tawan aw kërhën bii muy def nag tawan la, parce que dégg naa wax na am na tur yu ñu ma jox, mën naa caa tudd kenn, doonte defe naa ñett ba ñeent jox nañ may tur keroog. Ablaye Daouda Diallo daal xam naa ne ca la bokk, wax nañ ma ko ne ma ci ñi wax ak moom fan yële passé waxtaan wax ne wax na ko gars yi, parce que consultation la wax, consulté wu nag mooy jéem a xool réew mi, ndax réew mi mënut a ko ni.
Nee nañ ma bokk na ci ñi ko digal ne ko li gën a baax ci yow tane ci yow mooy nga bàyyi leen, parce que comme yaa leen tooñ jàpp leen, moo gën a baax ci yow nga bàyyi ba ñoom ñuy jël réew mi. Te réew mi mu dana jóge suñu loxo, dana jóge, parce que xam nañ laajal njuumal Kajoor. Jibi laajal njuumal Kajoor rek, borom mburookum saw. Moom de dégg naa keroog mu ne ma, wallahi maa ko dégg, vidéo bi mi ngi fi teg nañ ko, xaw ma ko fi tegoon keroog ci gars yi, def naa yàgg te xaw ma keroog baal laa ko fi teg. Maa dégg njuumal Kajoor mu ne dem gi ma dem gisee ak Macky Sall ci la ma ñëpp mere. Ma ne ko gat bi, ah, xam nga li la kon nag jar Macky Sall nag ay conseil wax nañ ko ne ko andeem njuumal Kajoor mi yoroon maire ba mu demee lañ ko toroxal ci xaj. Waxoon naa la ne nekkul mburookum sow, mburookum saw la. Waxoon naa la ko noonu, waxoon naa la ko de, wallahi wax naa ko ci groupe bi. Comme mburookum saw la nag boole tuur rek, waa Thiès boole sànni ca xaj. Léegi nag ndeem moom mi dem yoroon maire yi ànd dem ànd ak Macky, ñu jël ko sànni. Dégg naa sax muy lay naan waa dama ne parce que man ànd ak ñooñu moo ma gën a ànd ak ñuy toj ak taal. Ma ne ko kan moo fi woote toj ak taal? Wala même xanaa bu toj ak taal amoon, xanaa ñuy toj am na lu xew ba bañ xëy di toj. Doon dama ko condamné, man maa ngi woon ci manifeste, musuma toj, musuma yàq, xalaatuma ko sax. Kon di wax ne Macky Sall lii mooy liy am. Bu leen bineegaree da ngeen di gën a dee, maa la ko wax. Bu ngeen bineegaroo da ngeen di gën a bineegaru, yéen ñëpp nag laa wax. Loolu moom na leer, ndax ñii ñu te ndaw si nga xam ne yaayam liggéey impôt, muy jàng fa yaayam nekkoon mu dem fa, muy ndaw soosu maire bu baax boobu dëkk Géejawaay, dama fàtte tur bi, ah, dama fàtte tur bi, Ami Dia, maire Ami Dia, Ami Dia sax laa xam naa ne matuma maire man, ah maire, waaye mi la koy wax maire Ami Dia. Maire Ami Dia moom yaayam liggéey impôt, dama nekk fa Ousmane Sonko, mu xam ci moom jom ak ngor ak mbaax ba jobaan waaw kay ànd jubal Sénégal wax ne macha Allah ne Mariam, waaw kay, macha Allah. Jamil Sané, Jamil Sané, defe naa li mu wax de alxuraan wax na ko ci bu leer. Defe naa amul daa rek fu may laay xete ñaar duma ko faral di wax naa ko sax sama waxtaan fu ne, muy wa yumkiruuna wa yamkurullah te wallahu xayrul makirina, wa yamkuruuna wa yamkurullah. Maanaam ñoom dañuy fexe, Yàlla di dogal. Damay wax ne fexe nit nag bokkut ak dogalub Yàlla. Wallahu xayrul makirina. Loolu nag mooy seen problème. Waaye damay wax ne loolu ki gëm Yàlla xam Yàlla moo ko xam, ki gëmul Yàlla xamul Yàlla xamu ko, ki gëmul Yàlla xamul Yàlla xamu ko. Moo tax Yàlla mi nga xam ne mooy buur bu maandu te xam daf ko tënk fi qawlihi wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna waaye in kuntum muminina, in kuntum muminina. Loolu nag kooku beneen wax la. Alaa kulli xaal di wax ne Jamil Sané defe naa ne ku ne xam na liñ ko jàppe woon. Jamil Sané bi Diomaye Faye taxawalee bracelet yi ñu war koo jaay. Ndax barki démb bu à Turin bi may bëgg ñëw le 20, le 20, le 20, le 20 ci janvier bi, Khadija May ko ña nga fa woon ak honorable député Auré, gars yu bari ña nga fa woon. Ñu fay jaay bracelet yi 10 euro, ñiy jënd ñaar, ñett, ñeent. Man damaa waaru, ma ne waaw, ku doon bañ jaay bracelet xaw ma ci 1000 francs lu ñu ko doon jaay Sénégal, def naa 1000 francs mooy normal bi. Bracelet bi nga xam ne keroog ñëpp jënd nañ ci, nga xam ne électrique lay nekk, courant la, batterie lay jël, dafay am day lampe ja. Man maa ngi ko yor, ñu ngi koy jaayee 10 euro foofu. Ma ne waaw, lii mooy pexe nit du bokkut ak dogalub Yàlla. Jamil Sané mii moo yoroon wàllu xaalis bi, ñu ne jaay nañ ci 400 000, 400 millions. Gars yi mel ne koy rey seen bopp, ci leen jàppe Diomaye. Bu doon loolu xam nga duñ ko bàyyi, bu doon dafa tooñ duñ ko bàyyi, duñ nekk fii di waxaat yeneen, parce que ku ne xam ne lañ ko toppoon dañoo mujj ko Yàlla lañ toppoon, liñ toppoon nu mu tudd Jomaay, dañoo mujj lañ topp Sonko ñu tegal ko ci kaw Jomaay. Mais li ci gën a neexat, Fadilou Keita lañ topp Sonko mujj nañ ko ko teg te Fadilou Keita génn. Moo lay xam ne dañuy fen, dañuy kàcc. Alaa kulli xaal, Jamil Sané lan la ci woon bañ jàpp ko moom mooy mitinu ak pes ba loxo ma nga ci. Mi ngi mel ne sunu maire bi Mouhamed Bilal Diatta, Kër Massar gi, Kër Massar, incha Allah mooy dinaa ko seeti pour wax leen ne Jamil Sané moom moo yoroon wàllu xaalis bi. Lii lañ ko jàppee, tëjee ko ci kaso bi, maanaam kam mitinu ak apes ba. Benn waaye dama ñëw fan yee passé, mu ne ma bi ma ñibbisee, mu ne ma yëg nga ne mboolem non Italie sax lañ ma ko waxoon, jox ma liste ne ma mboolem mitinu Kër Massar bi ñi ko defoon ñëpp jàpp nañ leen. Parcelle it keroog bi Sonko di wax ci biir akapes bi muy wax, am na ci benn cadre bu ñu jàpp ci bis bi ba bi nga xam ne moo organisé mbir mi de. Bis bi meeting bi am jàpp nañ ko ci ngoon gi balaa meeting bi.
Benn cadre keroog ci parce que xaw ma tur waaye dinaa ko xam incha Allah. Pour wax leen ne ñooñu ñu jàppoon nag la ñuy laaj lu tax ñu bàyyi leen, lu tax ñu jàppoon leen kay ngeen war a wax.